Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Bul ragal lor, bul ragal itam lenn loo xam ne luy niru, dégg nga, gàllankoor la. Mu daal di jóge foofu kon daal di nag soobu ci tukki bi. Kon sababu baatin bi kon ma des na ko tënk ci ne sëriñ bi moo amoon lu mu bëggoon ci Yàlla ci ay daraja ak i maqaama yoo xam ne jàpp na ne bu toogoon ci di biir njabootam du tee diggante liimaan ak lislaam ak lixsaan fu ci ab sëriñ wala nit ku baax daan àgg, àggoon na ca, ni ko borom Irba waxee. Waaye nag bëggoon naa àgg ci njobbaxtanal ñetti xaaji diine yooyu, te mooy kamaalul imaan wa kamaalul islaam wa kamaalul ihsaan, te yooyu mooy almaarifatu wal wusulu wal yaqiin. Yooyu nee na moom la ne woon ngéej te mënu koo am ci lu dul mu jànkonteeg ay nattu ak i tiis ñu gase ko ak noonu jamonoom. Moo tax bi mu génnee rek, bi mu génnee Tuubaa rek dem yàggaatul Mbàkke Baari la daal di dem ci géej gi. Kon ñaari sabab yooyu ci tënk mooy sababu zahir bi ak sababu baatin bi. Bu dee nag jëmmi tukki bi, jaar-jaar yi ci tënk, li ñuy tuddee chronologie, loolu it moom ci boppam da koo bindal boppam. Boo demee ci xasida ak ay yasaminillahu inda jeewali bi, fu mu jaar tudd na ko, lu fa xewit tudd na ko, wala tudd na ci la ca gën a am solo, loo ko fa gën a yitteel. Ndax moom xam nañ ne tukki bi léeg-léeg dana ko jox ay tur yu wuute. Dana ko tudde xayba, muy ak faddu, dana ko tuddee xurba, muy tumuranke. Waaye ñaari baat yooyu ak yu xeetoog ñoom, saa bu ko waxee, wala safar wala yu mel noonu, day tegtale doxub zahir bi nga xam ne dafa jógee ci réewam jëm ci réewum Gabon, jëm Afrique centrale. Waaye saa bu jëfandikoo masir wala sayr wala yu ñu xare ci baat yooyu, su boobaa doxub baatin bi, doxub biir bi lay wone. Te mooy li mu tënk ci bayit, mooy ci xasida ak asiiru gi nga xam ne mooy mbootum tukki bi, wax ne bihi sirtu min rabbi li rabbi muwahida wa xawla nasara wal buxuuru tamuuru. Ci sama dox ma mi ngi jóge ci sama borom laa jóge, ci sama borom laay dellu. Kon kooku sayr ruuxi la, bokkul ak sayr maddi bi nga xam ne wala zahiri bi nga xam ne moom dafa jóge ci béréb jëm ci béréb. Moo tax toujours booy jàng xasida yi, yooyu da ciy rot lu baree baree bare, lu mel ne asiru, dañ ci fekk baatub sayru bi ak baatub masir bi. Saa bu koy jëfandikoo ñaare da koy delloo ci boroomam, jëm ci boroomam, jóge ci boroomam jëm ci boroomam. Kii muy dimbandikoo nga xam ne moom lay dëgërloo di wasilaam, di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lay junj ci bihi jooju. Kon loolu mooy jëmmi sensu dox bi moom ci ni mu ko jàngate moom ci lecture am moom Cheikhul Khadim. Mooy jàng na ko ci wàll, maanaam jàngat na ko ci doxub zahir, jóge ci béréb jëm ci béréb, waaye dana ko jàngat itam nag, te mooy la ko gën a ñor, mooy doxub baatin la woon. Ay daraja la doon sàkku, ay maqaama la doon sàkku, ay tolluwaay la bëggoon yoo xam ne junj naa ko léegi, mënu ko woon a am te dox boobu amul. Moo tax jaar-jaar yi tënk na ko ci xasida googu. Boo demee ci ay yeesa nga xam ne da ciy nettali tukki bi, bi mu génnee rek, xam ngeen ne Jeewal la njëkk jaar, daje faak l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc, yendu Jeewal, fanaan fa, ya fa xew di yu bari. Moom ci boppam sax bind na ko ci ab tënk, wax ne: wa baadama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju, saaru maan naxwa alwaziri musriin, wa inda waqti alasri sallu xaashiin, wa baadaha laaqaahu dalika alwazir wa xawlahu aljeyshu wa fihim man yazuur, wajjaha wajhahu ila Allahi alkarim duna alwaziri liyanaala ma yaruum, mubasmilan 50 daa tadarruci liman mata yakbit aduwan yusraci, wa xaraja alwaziru musrian ila xaajatihi wa baata samma daa ila. Loolu mooy li xew Jeewal. Ndax ma xëy na mën nañ pour tënk rek fu ñu toll, étape bu ñu toll rek ñu tudd fa la nga xam ne xew na fa, wala lenn ca la fa gën a am solo ca la fa xew, pour mu gaawal waxtaan wi. Jeewal googu dafa wax ne ba mu fa agsee, bi mu jàkkaarloog le commandant wala boog l'administrateur du Saint-Louis muy Leclerc moom mu nga xam ne wax junñ naa léegi rapport am bi nga xam ne sëñ Bay Guèye la du ñàkk mu ñëw ci. Nee na dama daal di wëlbati sama xar kanam jublu sama boroom, jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nooyalal ma wextanam woowee ba mu wàcc. Ndax booba dañoo bëggoon mu daal di dem fa saasa. Xam ngeen ne Damaa tënk lu bare bari ndax yónni gi mu yónni woon borom daaru mu dem Ndar, ginnaaw bi mu ñëwaat Jeewal, lu jiitu sëñ bi ñëw Jeewal, Maam Cerno ñëwaat na Jeewal, fekk fa Leclerc, soog a dellusiwaat Mbàkke Baari, ci la sëñ bi soog a génn ci yoor yooru gaaw boobu nga xam ne mooy màggal gi. Loolu lépp dañ koo tëb, waaye bi mu dajeeg l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc, jàng 50 bismillahi rahmaani rahim yooyu nag, ci la ko Yàlla noyal, mu daal di fanaan Jeewal muy 10 fan yi ci mois d'août bi. Bi mu xëyee di 11 fan yi ci la jóge Jeewal wuti Kokki. Bi mu agsee Kokki la tàmbuli taalif Asma Ahli Badrin, continuer daal di wéy wuti Louga ci lu gaaw. Louga it ba mu fa demee fa la jëlee saxaar ci ginnaaw jullit tàkkusaan ga, daal di fay départ nag wuti Saint-Louis. Bi mu demee Saint-Louis, xam ngeen ne fa la def li des ci weeru safar wa, def fa weeru gàmmo wa, ba mu des ñaari fan, ñaari fan yi mujj ci gàmmo, fekk ko Saint-Louis, fekk na ñu daje ci conseil privé le 5 septembre 1895. Ma bàyyi ko sëñ Bay, incha Allah bu ñëwee mu yaatu. Waaye Ndarit yi fa xew bari lool. Jeewal wax naa ne feeñu ahlu badri nag jàkkaarloo commande kooku tubaab bi yónni woon muy, dégg nga, Leclerc ak yeneen ya fa xew yu baree bari, feeñu seytaane ak donte am na yu bari yuñ ciy nettali yoo xam ne xam naa léeg-léeg xir rek lay doon. Waaye li ci gën a am solo daal mooy Jeewal moom wàccuwaay bu am solo la am ci tukki bi, ndax mooy daje bi njëkk a am, daje face à face bi njëkk a am diggante sëriñ bi ak nasaraan bi. Foofu Jeewal la xewee. Nga xam ne daanaka borom xam-xam yi gëstu ci yoon wi, ku mel ne sëñ Afi ak ñoom gaa bokk yu baax yi gëstu ci taarixu sëriñ bi, danañ koy faral di niroole léeg-léeg ak xaswatu Badrinil Kubra, keroog bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloog mushriku Quraysh. Muy lu am solo di loo xam ne ku ko gëstu, ku ko xóotal bu baax, di nga gis ne bari na lool lu ñu niroo lool ci wàllu histoire, ci wàllu taarix. Waaye Saint-Louis googu itam, sëriñ bi bindal na boppam ci Gisaawu Sakkoor ne la ma fa def ci diir boobu mu xaw na fa yàgg tuuti, wax naa ko li desoon ci safar ak lu bari ci weeru gàmmoo. Nee na daj naa fa loo xam ne ci nattu du ma ko wax mukk ci sama làmmiñ, ndax wax gi sax dadul dëppoog ay teggin sama diggante ak sama borom. Kon loolu doonul luñ mën a jaar. Kon ginnaaw moom nee na du ko tudd, donte am na yuñ ci nettali, ndax lu mel ne gaynde gi ñu ko boolee loon, yooyu yëpp am na ñu wax ne ci Saint-Louis googu la xewe woon. Mu Yàlla dogal ñu décidé ne dañ koy exiler, mu dem Gabon ci conseil privé le 5 septembre 1895. Mu daal di jóge Ndar nag ñëw Ndakaaru gii ñu nekk tey. Ndakaaru mu agsi fi le 19 septembre, doon bisu alxamis. Ci la agsi Ndakaaru, fekk mi ngi yendoo koor, def tukki bu metti, ndax booba saxaar gi mu jël 6 heures du matin lay départ Saint-Louis, agsi 18 heures ci ngoon Ndakaaru. Booba saxaar yi gaawewul noonu. Mu ñëw war a waajal ndogu ci yendoo coono tukki boobu ak yu metti yooyu mu tegoo yépp. Ñu woo ko, yóbbu ko ci néegub Ndakaaru boobu muy nettali. Néeg boobu nga xam ne wax nañu mi ngi fii ci Camp Dial Diop. Mu fanaan fa guddeem gu tiis googu, guddeem gu metti googu nga xam ne moom ci boppam bind na ne saa bu sama xel demee ci panaan mooma, dem ci noon boobu nga xam ne mooma fa dugal, sama xel du nekk ci dara lu dul jël ay arme, ay ngànnaay, jihaad ak noon yi. Waaye sallallahu alayhi wa sallam moo ma defal, moo dox sama digganteeg loolee. Yaakaar naa muñ googee mu muñoon ak tegoo googee mu tegoo woon natt yooyu bokk na ci li ko may tey, dégg nga, teraangaam ji wala lii nga xam ne aw bàkkam la di jumaa yi Masaalikul Jinaan ji nga xam ne léeg-léeg ma dégg sax bokk yi fan yi ñuy wax naan ñeenti bant yam sampoon ca Maayumba, day mel ne ñetti bant yi Yàlla jox na ko ko, waaye damay wax ne ñeent yi kay ñëw na ba noppi. Ñeent yi bii mooy ñeenteelu bant yi, ndax dañuy lim jumaay Njaareem, di lim jumaay Tuuba, te dañuy fàtte jumaay Libreville yi ca Gabon. Jumaay Libreville boobu mooy saalisul arbaa, mooy ñetteelu ñeent yi. Masaalikul Jinaan mooy raabiul arbaa. Waaw, te nag mën naa weesu foofu nag, ndax nag suñ borom mën na koo defal ci bant bu ne, dégg nga, jumaa. Kon mën a doon 40 jumaa, 400 jumaa, 4000 jumaa, ila macha Allah, kenn xamul fu muy yemi. Kon jumaay Masaalikul Jinaan mooy raabiul arbaati fi mu toll nii, bu fekkee ci noonu ko bokk yi jàngate. Mu fanaan fi guddeem gu tiis googu. Néeg boobu day wax ne néeg la boo xam ne bu sobewu la, bu lëndëm la, boo xam ne kenn du fa dugal koo bëgg mu noppalu. Xam naa buñ ko doon détaillé dana tiis lool, dana metti lool, waaye ñu jàll rek. Mu daldi ba mu xëyee ca àjjuma ja, Di le 20 septembre lañ ko yóbbu ci bato bi, muy la ville de Pernambouc. Mu waroon ko muy gaal gi ko war a yóbbu Gabon. Mu yendu ci gaal gi, fanaan ci gaal gi, comme noonu la ko bindee. Ba mu xëyee di le 21 septembre ci la déparé Ndakaaru wuti Gabon. Foofu itam ci wàllu chronologie, fi mu jaar ak xew-xew ya, yooyu yëpp tudd na ko. Bi mu jógee Ndakaaru, escale bi mu njëkk a def mooy Conakry. Conakry la njëkk escale, jógee Conakry dem Grand Bassam, dem Dahomey, dem Libreville, dem Mayumba, dem Lambaréné, romb ci ay dëkk yu mel ne Cap Lopez ak Matadi ak yu mel noonu. Kon loolu mooy état bi fi nga xam ne moom tudd na ne noonu la fa jaaree, foofu la fa, noonu la fa jaaree. Te it yooyu itam bokk yi ma fi teewal, am na ci ñoo xam ne def nañ ci ay gëstu yaatu ba gis ne diggante bi sëriñ bi defu fi diir bu yàgg comme niñ ko foogee woon ak retour bi. Daanaka de bi mu jógee Ndakaar ba bi muy agsi Libreville, moom ci boppam sax bind na bis bi mu agsee Libreville muy bisu àllarba, bind waxtu wi mu agsee Libreville muy waxtu suba, donte indiwul date ba. Waaye ci gëstu yu mujj yi nga xam ne bokk yu baax yi nañ ko def, gis nañ ne daa def ci yoon wi lépp ëppul 11 fan jàpp 12 fan. Daanaka boo koy xool noonu la toll. Nga xam ne kon daanaka fenn fu ci nekk escale la fa def rek daal di jàll. Waaye bu dee xew-xew yi nga xam ne xew na foofu, xëy na ginnaaw Ndakaaru gaal gi étape la, ndax da koo boole ci étape yi. Boo demee ci ay yesa, allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina, da koo def étape ci biir gaal gi. Ci la ko Yàlla mi aji yërëme ji xamal ne ko yaay xadim rasulillahi. Ci biir gaal googu it ci la mbirum nag woowu ñuy nett li ci la xewe. Nag wi ci biir gaal gi la sëñ bi nett leen ci la xewe, wax ne bi mu duggee ci gaal gi te ñu dugal ko ci biir saal, ci biir néeg bu baax bu mel na war a mel, ñu jekki-jekki kilifa gaal gi jot benn télégramme bu jógee ci kilifaam di ko xamal mbirum sëriñ bi. Ci la wax ne nañ ko génnee ci néeg bi mu nekkoon, yóbbu ko ci hall bi ci biti, moo ki bagaasam. Foofa su koy misaal ci gisaaw sakoor bi, day wax ne damaa mel ne ab néew ku faatu laa mel ci béréb boobu, ndax taqalikook samay bokk, taqalikook samay ñoñ, taqalikoo képp koo xam ne ku ma xamoon la. Ci tënk rek, foofu nee na ci laa jékki-jékki rek gis wenn nag wu naaw falaan wut si ma, mel ne daf may song, waaye bi mu ñëwee ba jub ma, mel ne dañ ko saxal ay laaf, mu daal di naaw daal may tiim. Kon gaal, ci biir gaal gi la nag wi xewe, ci li sëñ bi nettalil boppam, mi ngi ci gisaaw sakoor bi. Mu daal di dem nag escale Conakry. Conakry itam xew-xew ba fa gën a fës tem tudd ko muy lu ko ñor lool, mooy hadiye jam fa jox menn mbokkum julit. Ci ne moom sëriñ bi daa yàlla woon ku doon woote la jëme ci Yàlla, daan woo julit ñi, daan woo képp ku Yàlla bind muy mbindeef, moo xam ngay nit sax wala ngay jinne wala ngay leneen lu mën a doon, sëñ bi la daan woo. Moo tax saa bu amee fursa bu mën a delloo si waate nit ci Yàlla, donte mi ngi ci tumuranke, donte mi ngi ci ay noonam, da koy def. Moo tax bi ñuy escale Conakry la am benn mbokkum Saalum Saalum mu ñëw nuyu ko, jox ko addiyaam, ne ko damaa dégg ne yaa ngi fiy jaar jëm Gabon. Nee na ci laa déggee turu Gabon, ci laa xamee ne Gabon lañ ma jëmee. Seetal lii, koo xam ne atte nañ la wala boog dogal nañ ne da ngaa war a jógee sam réew, génne la, waxuñu la ne béréb sàngam nga jëm, dëkk sàngam nga jëm, nga ñëw ba agsi Conakry soog koo xam. Xam ngeen ne loolu doy na waar. Nee na mu ne ma damaa bëgg nag nga dénk ma. Nee na ci laa ko dénk nag laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi, wax ko nag la ci aju ci ay maanaa. Nee na mu daal dem, ci lay waxee hadiyati safat la daa Conakry, wax ne sama hadiya sell na fa Conakry. Moo tax sëñ Mat Lamin nee na hadiya jooju muy wax du hadiya maaliya ji ko Saalum Saalum bi jox, waaye mooy moom ji mu jox moom sëriñ bi Saalum Saalum bi mu, te mooy xamal gi mu ko xamal maanaay laa ilaha illallahu ji nga xam ne su waxoon leneen lu safaan ak loola, kon inkaar mën na caa am, ndax ku ne xam na maanaam yi li muy tekki. Mu daal di wéy dem Grand Bassam wala Grand Bassam ci Côte d'Ivoire, mu nekk ñaareelu escale bi. Foofa itam ci diggante bi la am benn waay Samba Boy bu ko fekk ci gaal gi di ko sayite, di ko wax ne ko yow day, bi mu xamee ne mooy Cheikh Amadou Bamba, yow de sama mag diw sàngam moo la sànkalu, ndax sa taalibe yi dañuy wër ca réew ma rek di wax ne yow am nga maqaama sàngam, am nga daraja sàngam, nangam nangam, xamoon nga ne lii mënu laa ñàkk dal. Sëriñ bi nee na bi muy coow ba coow li di ko bëgg a sonal, gaal gi am benn sirène bu yuuxu. Nee na mu dem di xaar loolu dagg ba ñëw, ba mu ñëw àggale, waaye loolu continuer ba ñu teer Grand Bassam, mu daal di wàcc Grand Bassam. Ci la waxee ne azhaba anni llahu fi Grand Bassam qablu mubarisi wa anni xalbasa. Xam naa ma gaawal ko rek.
Mu daal di ñu teewal ñu agsi maanaam Dahomey. Dahomey ci ñii dañ ne Porto Novo, xam ngeen ne moo siiwoon ne fa la escaloon, waaye am na yeneen gëstu yu wane waat ni ne dëkk bi ñuy wax Cotonou mën naa amit ne fa la sëñ bi wàccoon. Ñaar yëpp ñu am na ñaari version, ndax it jamono yooyu li ñuy tuddee ligne, maanaam li nga xam ne moom la ñu tuddee, nga ligne télégraphique bu bateau yi, ba bokk yu baax yi gëstu nañ ba xam ba am ko ba am ligne maanaam télégraphique boobu. Mooy bateau yi bu ñu mësaan a jógee France ñëw Ndakaaru wala war a jëm Afrique centrale, am na fu ñuy jaar, am na dëkk yu ñuy jaar ci côte bi, ci côte Atlantique bi. Te mooy dañuy jóge Ndakaaru def Conakry, def, dégg nga, Grand Bassam, def maanaam Bénin, muy foofu Porto Novo wala Cotonou, soog a yéeg nag dem Libreville, soog a dem, dégg nga, Cap Lopez, soog a dem Matadi. Loolu moo nekkoon ligne, dégg nga, télégraphique bi. Kon mën na wàcc Porto Novo comme si mën na wàcc itam xëy na Cotonou, xëy na gëstu mooy dem ba gën a ba xëy na lëngal benn ci ñaar yooyu. Lu ci mën xew foofa, xew-xew ya fa xew mënees na koo tudd ndax yëpp tudd na ko, mooy parfum yañ ko fa jox, te loolu lépp mu jàppee ko karaama. Xëy na tëb nañ julli géej gi ci diggante Ndakaaru Conakry, loolu moom itam ci xar baax yi la bokk, waaye xëy rek comme tënk la rek, xam naa sëñ Mamor moo tax ñu xëy na tëb ko. Waaye bi mu ñëwee Dahomey, fekk parfum yi mu yoroon waroon ko laal ci yéreem, ñu wax ko ne ko sànni ko ci ndox mi. Werante wu ma, nee na ma sànni ko. Bi ñu agsee Dahomey, fi bato bi taxaw, mbooloo mu bari ñëw dugg siyaare. Ku siyaare rek jox ko butéelu misk, maanaam butéelu parfum. Mu ne ah, gii pay de moom gaaw na lool. Ci la waxee ne daani ya rahimu inda Dahomey lahu bi ma aghna ani tasawumi. Ñu daal di wéy nag wuti nag Gabon gi ko taxoon a jóg. Gabon, wax naa ko, sëriñ bi ba mu fay agsi, xëy na mu ngi fa agsi ci njëlbéenu mois d' octobre. Yaakaar naa ne soriwul le 2 octobre, côté yooyu, le premier jàpp le 2 octobre ci la sëñ bi agsi Libreville, di bisu àllarba, di waxtu suba. Loolu moom moo ko bind: qad wasalu fi subhi yowma al arbaa baada jihadin wa adan tatabbaa. Loolu moo ko bindal boppam. Léegi bi mu agsee Gabon, ñu interné ko ci biir Libreville. Maa ngi nuyu sëñ Sidi Lamine Gueye, nekk professeur, ñoo moom ñu bokk nekkoon Gabon, def na ci gëstu yaatu, mi ngi fii ci sama ginnaaw, xam na bu baax li ñuy wax. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu ñëw Libreville, ñu interné ko ci camp militaire boobu nga xam ne moo nekk ci ancien cimetière yi fi ñu rob le maanaam premier président di, dégg nga, di Gabon, muy maanaam Léon Mba. Sëriñ bi nekk foofa, def fa diir boo xam ne bariwul. Li gënoon a siiw mooy 3 weer yi, waaye mën na ëpp 3 weer, mën na dem ba 6 weer itam. En tout cas yàggu fa lool par rapport ak yeneen dëkk yi mu demaat. Foofa itam xew ay xew-xew yu tiis yu metti xew na fa, yoo xam ne la ca gën a siiw mooy fusillade biñ ko doon def ci Montagne Sainte googu nga xam ne moom laa tuddoon léegi, ne defal nañ ko fa jumaa joo xam ne sëñ Mbaye Guèye Syll lañ moom mi xam na ne defe naa ci octobre 2012 la sëñ Maam Mor Mbacke demoon, de décembre 2012 la sëñ Maam Mor demoon ubbi ji ko, mu bokk ci meññetum jihaatu Cheikhul Khadim, comme ni jumaay Masalikul Jinaan ak jumaay Njaaréem ak jumaay Tuubaa mel. Foofee nag fa lañ ko marale woon a garab gi ci li gën a siiw ci nettali yi, li gën a siiw ci nettali yi, ndax version boobu am na, mais am na beneen version boo xam ne boo demee ci sëñ Modou Khari Bousso, sëñ Amsatou Jaxate nettali nañ ne fusillade bi, ba sëñ Modou Mamoun Niang nettali na ne fusillade bi mi ngi am ci mujj gi bi nga xamee ne mi ngi waaj a ñibbi si, war a jóge ci tukki bi. Waaye version bi itam nettalees na ko, sëñ Moustapha Abdourahmane bokk na ci ñi nga xam ne nettali nañ version boobu. Waaw, kon loolu ci tënk daal mooy li xew Libreville. Mu jóge fa dem Mayomba. Mayomba mu def fa 5 at, fa la gën a yàgg ci tukki bi. Foofa it xew-xew yu bari xew na fa, waaye defe naa ne yi ci gën a siiw mooy li ma junjoon léegi, mooy jàkkaam jooju mu sampoon te defoon ko mu nekk jumaam, nga xam ne moo wutu woon jumaay Njaareem, wuutu jumaay Tuuba, wuutu Masaalikul Jinaan ci moom, wuutu jumaay Libreville ak yeneen judul yooyu. Tubaab bi ñëw buddilu ko ba yelli sëy moomu meroon ci ba di xuloog tubaab ba tàkkusaan ba timis. Sëriñ bi taalif xasida ak raditu anil mawla ba agsi ci la huktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi wajal bihi masjidi rahba. Suñu borom won ko ne ko li ngay ñaan nangul nañ la ko, da nga gis sooroor yooyu, da nga ko gis, sa jumaa dana kawe, dana yaatu lool ci Njaareem. Te boobu teg na ci bëtam Tuubaa dana ñëw, yeneen dana ñëw, mooy yëpp. Nee na ci la binde wax ne li naqari woon sama xol ci Mayomba, Yàlla faral na ma ko, te mooy buddik ñeenti bant yooyu.
Daaneel sama jàkka jooju, waaye nag Yàlla yëkkati na samay wàll, te mooy irtifaaw manaaraati bu njaareem bi ak bu tubaab bi gi ci des. Loolu kon mooy li xew foofa, bari na lool, waaye dañ koy tënk rek. Mu soog faa jóge na ñëw Lambaréné. Lambaréné itam fa la mujj a nekk, def fa 2 at yu teg ay weer. Foofa itam yu bari xew na fa, xam naa duñ ci mën a sori, waaye ñu xam ne rek tukki bi 7 at la yu teg ay weer, samaani hijajin illa qalilan. Fekk na moom 10 at la signé woon contrat. Suñu borom ne ko góorgóorlu nga, farlu nga ci liggéey bi ba li nga waroon def ci 10 at yépp def nga ko, waaye nag dana am lu mottali 10 at yi te yaa ngi koy àggalee gànnaar. Moo tax bi mu jógee ci géej gi, bi mu ñëwee, diggante bi mu nekk Daarul Mannaan ak Daaru Salaam, diggante istiraaxa la, fatratu istiraaxa la boo xam ne nopp la woon. Moo tax gis ngeen sax daanaka bindu fi dara lu siiw lu gën a bari lu dul dallu ak noppalu ba ni mu demee gànnaar nag ci 2 at yi mu fa njëkk a def, moo mottali 10 at yi, mu nekk asratu awaam yoo xam ne min jay sasin li jag sasin. Wax na ne liggéey na ci liggéey, liggéey na ci Yàlla liggéey boo xam ne bu sell la, boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam dana ci puukare woog anbiya yëpp ci kanamu suñu borom bis penc. Kon bind yi ñu ci war a jàngi nag moom sëñ Mamor, xaw ma ba xam dana ci xajam déet, waaye yaakaar naa rek yu bari la. Bokk na ci gëmam gu kawe ci boroomam, tawxiidam fa mu tolloon, te yooyu yëpp sooy jàng xasaayid yi nga xam ne liggéey na ko ci géej gi da ciy fes lool. Raditu booy jàng raditu boobu li rabbin gafurin di asiiru yëpp, lañ ciy gën a seetlu mooy tawxiid ji, wéetal Yàlla gi. Loolu moo ko mayoon mu mën a julli ci géej gi. Loolu moo taxoon wax na nee na mboolem natt yi ñu ko doon teg ci géej gi, amu ci benn yoon boo xam ne natt dana ñëw mu xalaat xolam ñaan Yàlla, Yàlla musal ko. Déedéet, burul bi muy julli ci géej gi rek, bi muy julli ci géej gi rek la yéene wax boromam mu taxawu ko, jàppale ko ba mu mën a def farata ji ba génn ci jàmm. Lu dul loolu day bàyyee boppam ak Yàlla, lu ñëw mu nangu dogalu Yàlla, lu ko ci fekk baax na. Waaye suñu borom nag aar ko, sàmm ko, musal ko ba delloosiwaat ko ci réewam, mu andi lu ñu sëriñ bi nga xam ne bu koy misaal day wax ne jawfal fara lil wara mislal maxaarini. Mooy jawfal fara la, moo li arab yi wax maanaam asaydu kullu saydi fii jawfil fara, mooy soxla yépp buñ ko boole woon am ci soxla boo xam ne bu fajoo mel ne yëpp faju na. Sëriñ bi liggéeyal ñu ci tukki bi mel ne fajaale na soxla yëpp, aajo yëpp, àddina ak alaaxira. Waaye mislal maxaarini nag neexit bi mu neex moom.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.